Mooy rañaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min al masjidil haram ilal masjidil aqsa, ak bàyyee ko masjidil haram ba àgg ci qaaba qawsayni aw adnaa. Loolu mooy mi'raaj. Mbir la mu xam ne mu am solo la ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yonent bi njëlbéenal xooteem, lim doon def mooy jëmbat kalima tawhid ak xeex ashirku billah. Loolu moo doxoon mbiram. Te waa Quraysh jëmmal jaamu xërëm lool. Te kuy xeex dara fokk fi ñu ne amul njëriñ. Loolu ñu gis ne nag moom seen noon la. Luñ man ci xatal ko rek ñuy ko def. Waaye am na ñaari yëf nag yoo xam ne tax na am na ko buñ fa bëgg a àgg, duñ fa mën a àgg. Kenn ki mooy bàyyi taxam Abu Talib. Xam ne kilifa la, bokk ci magi dëkk bi. Te dogu na ne du jóg seen diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ki mooy soxnaam Sayyidatuna Khadija ummul muminin. Moom itam Yàlla def na borom wërsëg la. Te mu ngi ci dimbale jaami Yàlla yi. Bëri na ñoo xam ne la ñuy yëngatu ba man di am teraanga, ci moom la ñu dëkk. Te moom mu gëm Yonent bi, dogu ci jàppale ko. Loolu Yonent bi dund na ci 10 at yoo xam ne lu tuuti la manqué. Ñu toog benn bis rek, Abu Talib dal di faatu. Ba Abu Talib faatoo, benn fan, ñaari fan, ñetti fan, Khadija dal di faatu. Quraysh léegi li muy gis moo di kenn doxatul diggante moo Yonent bi. Waaw, lu mu ko bëgg a def rek war na koy mën a def. Lu mu ko bëgg a wax rek war na koy mën a wax. Lu mu ko bëgg a xatalee rek war na ko mën a xatalee noonu. Mu xiiral xatal lool. Ba Yonent bi dafa mujj gàddaay dem Taif. Ba mu demee Taif, ndeke foofu lay gën a xatee. Dafa mujj del si haat Makka. Bi mu dikkee, kim nekk ci làqam, kenn la ci noonam, mooy Mut'im ibnu Adiyin. Su ko defee lu mel noonu nag, bu gaaree nit ci la moo yëngatu, su ko dara dëxëralul rek, mën na yëg wéedaay, mën na yëg ragal. Te Yonent bi foofu la tollu. Su boobaa nag, buñ ko jëlee ci jamono bii, mu bàyyee ko ci Masjidul Haram, dem ci al Masjidul Aqsa, foofu nga xam ne mooy mustaqar arwaahil anbiya. Su demee dajeeg ñoom, xam fa tatagal bu matamat, baxee ko fa xéeg ci alalamul ulwi, romb asamaani juróom-ñaar, dem ba àgg Sidratul Muntaha, dem ba àgg Aras, dem ba àgg foo xam ne noo ko nattee ci jege Yàlla rek, romb na ko. Dana waral bu ñëwee, dana xam ne ñii de ko xeex dañoo bokkut ci lim xame rek, waaye du ku wéet, du ku tumaranke. Suba lu mu mën a gisit, du tee dëgër lay xam rek ca liggéeyam ba. Loolu dara la ci li nga xam ne Isra ak Mi'raj jëriñ na ko. Mbir rañaan googu nag ci la ñuy dalee saar wi. Ñu ngi dalee ci sabbal Yàlla. Baatu ta sabbal ñëw na ci Alquran, mu dalee ko saar, indi baatu masdar muy subhaan bi, xam ne àllam la ci tasbih. Ñëw na saaru Alquran dalee ko ci fi'lul maadi, comme sabbaha. Ñëw na mu bale dalee ko ci mudaari'u, comme yusabbih. Ñëw na itam mu dalee ko ci lamar, comme sabbih. Loolu li muy wane mooy jaam waxtu wu nekk sabbal Yàlla war na doon soxlaam. Loolu lay wane. Masdar bi nag la indi.
Xam ne asra rañaanee na mu bi abdihi jaamam. Mu ne mu ngi sàbbal Yàlla mi nga xam ne moo rañaane jaamam, muy Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Rañaan mi ci jëmmam ak ci ruuxam la. Te itam jamonoy xeexu la, dul gént. Ñu xamee ko noonu. Su fekkoon ruuxu bi la, kon daf naan subhaana alladi asra bi ruuxi abdihi. Ñu xamee dina ruux bi la ci namm. Waaye bi mu de jaam bi lépp nag, ruux bi ak jëmm ji bokk ko. Moo tax mu ne bi abdihi. Baat nga jël ko firee ko la mu war a firi. Moo gën a jaadu nga di jël baat de ko jox xaaju la mu war a firi. Loolu moo gën a jaadu. Baatu insaan nga ne nit ki la rek. Moo gën a jaadu nga ne insaan bopp bi la. Moo gën a jaadu nga ne insaan loxo bi la. Abdu bi nag jëmm jeeg ruuxu gi la. Kon nga wax ne jëmm jeeg ruuxu gi la. Moo gën a jaadu nga ne ruux bi rek la. Bu ñu seetee waxi arab li mu nangu. Te it ci jamonoy xeexu la. Ndax bu doon jamonoy gént, moom mu xëy rek wax ne gént naa dem Baytul Maqdis, du tax nit ñi de ko weddi. Du tax muy am yenn sikk ci ñi nga xam ne demoon nañ ba gëm ko. Te ba mu waxee ne dem na Baytul Maqdis, waa Quraysh seen weddi nañ ko. Weddi gi àgg na ci ñi laaj ko Baytul Maqdis. Mu wax na mel. Ñoom xam nañ ne mosu faa dem. Te lim leen wax ne noonu la Baytul Maqdis mel. Laaj nañ ko seenam njëg. Moo xam ne mu ngi ci yoon ak seegut. Mu wax leen njëg ma fam tollu. Su doon gént rek, werante bi du méttee noonu. Loolu moo lay xamal ne ci jëmmam la ak ruuxam. Te itam jamono xeexu la, dur gént. Bu ko defee sura moom mooy tukki guddi. Ma ne sura moom tukki guddi la. Waaye dox bëccëg moom duñ ko dee wax sura. Xam naa kon war nga wax ne laylan lu fee war a def. Gannaaw tukki moom, sura moom tukki guddi la. Kon bu ñu noon asra bi abdihi rek, da nga xam ne tukki mo ca guddi la. Waaye laylan bi dañoo bëgg nga xam ne dut guddi gi la fanaanoo dox. Ab diit ca guddi gi la. Loolu lañ bëgg nga xam, moo tax ñu indi ko fi. Asra rañaanee na mu bi abdihi ci jaamam. Laylan ci guddi. Minal masjidi tukkee ci jàkka. Alxaram jëre ju ñu xormaal. Mooy dafa bàyyee ko Makkatul Mukarrama. Mën naa am këtam la baxoo. Mën naa am nekk Ummu Haani la baxoo. Mën naa am Masjidul Haram ci boppam la baxoo. Ndax lu ci nekk riwaayaat yi indi nañ ko. Waaye lu mën a xew Makka nag la baxoo. Bi muy rañaan. Ilal masjidi jëm ci jàkka. Al aqsa ju gën a sori. Dem Baytul Maqdis. Foofu nga xam ne fa la al masjidul aqsa nekk. Mën naa am jamono boobale jàkka ju ko gën a sori ju nit di war a seeti xamu doon, loolu moo tax ñu tuddee ko al masjidul aqsa. Wala jéebo wala boobu darajaam bu kawe bi moo tax ñu tuddee ko al masjidul aqsa. Su ko defee nag ku ne xam na ne masjidul haram moo ëpp ngëneel. Yonent bi bàyyee ko nag ci masjidul haram. Ñu ne day rañaan déy ak boroomam. Dem ci al masjidul aqsa. Li nga xam ne mooy hikma bi mooy masjidul aqsa. Dañuy wax ne mooy mustaqar arwahil anbiya. Anbiya yi foofu la seeni ruux nekk. Suba su fa demee ñoom dañ xamee teraanga ci dajeeg moom. Loolu benn la ca. Ñenn ñi ne masjidul aqsa mooy ardul mahshar. Bis penc fi ñoo taxawal nit ñi. Foofu la tollool. Suba ak jiitum fa dana am lum jëriñ xeetam yawmal qiyaama. Yooyu xikam la yoo xam ne xam na ci rañaane ci masjidul haram jëm ci al masjidul aqsa. Bi muy dem itam, waruwaay lañ ko andil buñ naan al buraaq.
Mën naa xam bariix ci la baat bi baxee ko. Bariix mooy weex gu ànd ak melxat. Kon waruwaay bi dafa weexoon. Wala albarq ci la baxee ko. Mooy melax, waruwaay wa dafa gaawoon. Dañoo wax ne daaba la ju xam ne tadaxu rijlahu rijlaha inda muntaha tarfiha. Waaw, fu bët bi xàgg daal, buy jeego foofu lay teg tànk ba. Ndax ni mu gaawee, mënuñ ko tollaleeg benn waruwaay ci suñ waruwaay yi àddina yi. Xam naa bu la neexee nag, nga ne Yàlla tabaraka wa taala, bam soxla yonent bi pour mu dem baxee ko Makka dem Baytul Maqdis, su ko neexoon mu gàttal diggante bi rek ci dul waruwaay, yonent bi xàgg fa ci nu gaaw a gaaw. Mënoon na loolu. Waaye nag war moo gën a doon teranga ci demin. Te itam buur bu yónnee ci kum fonk, bu xooyee kum fonk, da ko jox lu moo demee. Waaw, buur bu xooyee kum fonk, da ko jox li muy demee. Loolu lépp hikma la ci war Alburaaq. Alladi masjidul aqsa mi nga xam ne baarak naa, barkeel nañ, xawlahu kew ngaam. Mu nekk barab bu xam ne la ko wër yëpp barke la. Barke xéwali àddina bari na fa. Ay meññete ki ay yolnde. Ndaxam barke la ci wàllu diina. Ndax liñ la wax ambiya yi foofu moo doxoon seeni dëkkuwaay. Te diina joo gis am na fa wàll. Moo tax barke na lool. Barab la bu xam ne diina joo gis rek am na fa cër. Waaye dañ ko rañaanee. Li nuriyahu, ngir nañ ko wan. Min ayatina, dara ci kéemaani suñ kattan. Bëgg ko wan kéemaan yi nga xam ne ci suñ kattan la bokk, la bàyyee ko. Mooy liñ amal ci suñ kattan. Innahu, naka moom Yàlla moomu rañaane jaamam boobu. Huwa moom Yàlla. As-samiu, aji dégg la. Lépp lu ñuy dégg. Muy waxi yonent bi ak waxi keneen. Albasir, aji gis la. Lépp lu ñuy gis. Muy jëfi yonent bi ak jëfi keneen. Bim gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni nga xam ne noonu la dogoo ci xoote. Ak nim ci saxee. Ak ay noonam niñ ko xatalee. Da ko def lu jagadi, da ko wax lu jagadi. Pour na dëgëral yonentam bi. Ci la ko rañaanee minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mu nekk barab bu barke barke. Ndax mu gis dara ci ayaatu qudratillah. Suba loola mu gis, dana ko dëgëral ci lim nekk de. Dana ko dëgëral ci lim nekk de. Moo tax ne subhaanalladi, tudd na ma buur bi nga sell ak buur bi nga xam ne asra, rañaanee na, bi abdihi, jaamam. Sura nee naa la mooy tukki guddi. Waaye buñ ci tegee laylan, da nga xam ne ab diir la ci guddi ga rek. Waaye du dafa fanaanee dox nag. Laylan, ab diir ci guddi. Minal masjidi, tukkee ci jàkka. Alxaram, jëri ju ñu xaram xormaal. Bàyyee ko Makkatul Mukarrama. Mën naa xam masjidul haram la baxee ko. Mën naa xam néega boppam ba ca la baxee ko. Mën naa xam néeg Ummu Haani ca la baxee ko. Ilal masjidi, jëm ci jàkk al aqsa ju gën a sori. Mooy baytul maqdis ca la dem. Boo gisee ñi melalee ko sori, mën naa xam jamono boobu jàkk ju ñuy war a seeti mooy jàkk ji gën a sori. Wala boog daraja bu kowe ba moo tax ñu melalee ko sori. Allati masjidul aqsa mi nga xam ne barak naa, barkeel na ñun Yàlla. Hawlahu, kéew ngaam peggam. Barkeel nañ ko ci naataango. Meññat bari na fa, ndox bari na fa. Barkeel nañ ko ci diina. Ndax mooy maqarrul anbiya. Diina ju nekk daanaka am na fa cër. Linuriyahu, ngir nañ ko wan dara. Min ayatina, ci kéemaani suñ kattan. Innahu, naka moom Yàlla. Huwa moom Yàlla. As-samiu, aji dégg la. Waxi yonent bi ak lépp lu ñuy dégg rek mu ngi koy dégg. Albasir, aji gis la. Jëfi yonent bi ak lépp lu ñoo gis rek.
Su ko defee hadis Isra wal Mi'raj, dañuy jàng xissa bi ba mu àgg ci téere siira yi. Comme niñ koy jàngee rek noonu la. Ba mu baxee ko ci almasjidul aqsa, dafa ànd ak Jibril. Ñi àgg, ñi dem ba 10 barab. Dem na ba 10 barab, ba 10 pays. Fa la rañaan ma àggee. Ànd na ak Jibril romb asamaan yi juróom-ñaar. Asamaan bu nekk ak yonent ba mu fa romb. Ak nayu hante ga. Ak hikma bi nekk ci mu romb fa yonent booba. Li ko dalee ci asamaan su njëkk si ba ci asamaan su juróom-ñaareel si. Xanaa loolu juróom-ñaari pays la. Mu dem Sidratul Muntaha. Xanaa loolu juróom-ñetti pays la. Jibril ne ko ñun fii la ñuy yem. Ndax pays la bu xam ne dara mosul baxee ko romb ko jëm suuf. Dara mosul boo suuf romb ko jëm kaw, moom mooy ki ko mos a romb. Ba mu ko defee moom mu wéy demaat ci aras, xanaa loolu beneen pays la. Mu wéy nag ba xàgg fa mu xàgg noona le. Suñ naan fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa. Fa bee summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa. Gis nga 10 pays yii, 10 at yim def Medina, ci gannaaw bu mu gàddayee, moom la askanantoot. Xat bu nekk, xat bu njëkkam ba, lam ca liggéey, moo déggoog mbiru asamaan su njëkk. Xat bu ñaareelam lam ca liggéey, moo déggoog mbiru asamaan su ñaareel. Xat bu mujj bi mu génnee àddina, génn àddina la ci war a def. Ndax moo déggoog fa mu dajee ak borom bi tabaraka wa taala. Loolu daal mu ngi ci. Waaye topp na xisa bi moom mu ngi ci téere siira yi daal. Waaye ñu xam ne xikma boobu moom mu ngi ci. Mu ne wa qadaynaa, dogaloon nañ, man nga koo firee noonu. Ah? Wa aataynaa, waaw. Wa aataynaa, joxoon nañ ñun Yàlla. Muusa, Muusa. Alkitaaba, Tawra. Ñun Yàlla ñoo wàcce woon Tawra ci suñu yonent Muusa. Mu nekk téere boo xam ne fiihaa hudan wa nuur. Wa jaalnaahu, defoon nañ téere boobu. Hudan, mu de aji gindi. Wala muy gindee ko kaay. Li bani Israila, ñaal banu Israil. Mu nekkoon téere boo xam ne ba gindee ko kaay la woon ci banu Israil. Ndax lépp luy rafetal seen mbir rek, wan nañ leen ko ca. Nu ñuy jaamoo Yàlla, nu ñuy àndee ñoomu neen, nu ñu war a sàmmee kóolëre, yëpp wan nañ leen ko. Allah tattaxidoo la ñuy jàng de. An, Allah tattaxidoo wal an, dégg nga? Ñu ne leen an naka luy mbir. Laa tattaxidoo, baleen jàpp de. Surriyata man, sëti ñi nga xam ne. Xamal naa, waraloon nañ leen ca gaal ga. Maa Nuuhin, ànd ak Nuux. Wakiilan, muy ñu ngeen a sukkandiku. Min dooni, walis ma. Bokk na ci liñ leen waxoon. Baleen jaamu ku dul man. Ku dul man sama mbindeef la. Moo xam ne bu fee nekk maa ko fi ba. Ndax kuñ waraloon ci gaal ak Nuux ga. Mooy loolu waxoon nañ leen ko. Allah tattaxidoo, bu leen jàpp. Surriyata man, sëti ñi nga xam ne. Xamal naa, waraloon nañ leen ca gaal ga. Maa Nuuhin, ànd ak Nuux. Wakiilan, muy ñu ngeen a sukkandiku. Min dooni, walis ma man Yàlla. Xam na ñoo dañoo wax noonu lañ koy firee. Xanaa loolu leer na. Wala boo Allah tattaxidoo, bu dee bu leen jàpp. An du leen leen wax yu. Mooy laa tattaxidoo, bu leen jàpp. Min dooni, walis ma. Wakiilan, ku ngeen sukkandiku. Da ko joyal seeni mbir. Lu mu yàgg yàgg daal, bu leen jël kenn def ko muy seen sukkandiku waay. Da ko joyal sama mbir te du man de. Loolu itam mën nga koo déggee. Suba durriyata day nekk munaada. Mu ñu xasaf yaa u nidaa ji. Ne surriyata man, ay yéen sëti ñi nga xam ne.
Xamal naa waraloon nañ leen ca gaal ga. Maa Nuuhin, ànd ak Nuux. Innahu, naka Nuux. Kaana, nekkoon na mu abdan di jaam. Sakuuran bay santaakoon de. Yéen ñi nga xam ne ay sëti Nuux ngeen. Ndax ñi nga xam ne ñoo muccoon ca gaal ak Nuux ga ñoo leen jur. Nuux mi nga xam ne de ci moom ngeen fi desee. Moom de jaamam Yàlla bu daan sant la de. Ku daan góor góorlu ci Yàlla la. Ku daan wax alhamdulillahi la. Ku daan jëfandikoo xewal ci lu neex Yàlla la. Noonu de la daan def. Ji nga sukuru buñ ko waxee ci ku suufe, mu dem ci ku kowe, dafay nekk inqiyaad rek, xamatul ko. Bokk na ci turi Yàlla yéen sakkoor. Sukuru nag buñ ko waxee ci Yàlla, mu jëm si ci jaam bi, mooy lu tuutil jaam bi, moom la koy réyalal. Lu muy wax bi dégg nga? Mu ne surriyata man, e yéen sëti ñi nga xam ne xamal naa waraloon nañ leen ca gaal ga. Maa Nuuhin, ànd ak Nuux. Innahu, naka Nuux. Kaana, nekkoon na mu abdan di jaam sakuuran bay santaakoon de. Banu Israil dañ leen xamaloon ci Tawraa. Wala dañoo dogaloon ci ñoom ci lawhul mahfuus. Ne leen da ngeen dem ba beew. Yàq ba yàq ba xëpp. Lu leen yar dikkal leen. Suñ demee ba ca kanam tiraange dikkaat. Ngeen dem ba beewaat. Dellu yàqaat. Lu leen yar dikkal leen. Laa ne wa qadaynaa, waxyu hoon nañ, mooy xamaloon nañ. Ila bani Israil, jëm ci banu Israil. Fil kitaabi, ci Tawraa. Banu Israil xamaloon nañ leen ci Tawraa. Man nga ko déggee noonu. Wala wa qadaynaa, dogaloon nañ. Ila bani Israil, ci banu Israil. Ila bi xam ne maanaam xalaa. Fil kitaabi, ca lawhul mahfuus. Bokk na ci luñ dogaloon. Mu sax ci lawhul mahfuus. Mu doon lu xam ne ci banu Israil lañ ko dogal. Lii ñëw nii. Dañ leen dogal ci ñoom ne la tufsidunna, da ngeen yàq. Fil ardi, ci suuf si. Marratayni, ñaari yoon. Da ngeen dem ba ca kanam. Ngeen beew. Su ngeen beewee nag, da ngeen def ay moy Yàlla yu diis a diis. Loolu da ngeen ko def. Dara fekk leen ca. Da leen ca fekk bu teggee ko. Suñ demaatee ba ca kanam ngeen defaat ko. Wala ta'lunna, te da ngeen beew. Uluwwan, ak ak beew, kabiran, gu daa ji màgg. Da ngeen mos a dem ba ca kanam, da ngeen màndi ndég naataango. Te bantu yàq, yàq bu métti métti. Lu leen yar fekk leen ca. Loola bu dalee, ba ngeen dem naataango del siyaat, da ngeen dellu yàqaat. Yàq bu mu ci mën a doon nag, bu dikkee da ngeen dajeeg lu leen yar. Mu ne fa ida jaa, bu dikkee, waadu ulahuma, dëxalëb aji njëkk ci ñaari yàq yi. Ñaari yàq yooyu, wala mbugalam aji, waadu bi comme waxeet la. Waadu ulahuma, mbugalam aji njëkk ci ñaari yoon yàq yi. Yàq bu njëkk bi bu ngeen ko yàqee, baas naa ñu xebal. Aleykum, ci seen kaw. Ibadan, ay jaam, lanaa yu ñu ñaal. Uli ba'sin, ñey borom kattan. Sadiidin, kattan lu daa ji tat. Fa jaasoo, ñi wër. Xilaala diyaari, ci biir seen kër yi. Yàq bu njëkk bi bu ngeen ko yàqee, dañ xiir ci yéen ñu leen xëpp doole lool. Te duñ leen yërëm. Dañ leen songu. Bay leen fekk ci seen biir kër yi fi ngeen làqu. Da leen génne, da leen rey, da leen jàpp. Loolu dana leen dal. Waaw, yàq bu njëkk bi bu ngeen ko yàqee, dañ xebal ci yéen ñu leen xëpp doole. Ñu song leen xare. Gañe leen te duñ leen yërëmee nen na. Gañe gi leen a gañe dana xàgg sax ñiy dugg ci seen biir kër yi ngeen làqu. Da leen luqati, da leen rey ak a jàpp. Li dana am. Bañ demee ba jëmmi jamono, ñu yàq yàq bu métti. Benn kuñ naan Soaya mu yonent bu ñu yónni woon ci moom. Moom la ñu rey. Wala kuñ naan Armiya, Armiya, Urmiya. Mu nekkoon defarkat, moom la ñu wax ne dañ koo génne. Wala ñoom dañoo wax ne faaleetuñ Tawreet, duñ ko jëfee. Waaye lu mën a xew, mandite dikkal na leen, ñu yàq yàq bu méttee noonu. Borom bi xiir ci ñoom buur bu leen ëpp doole. Mën naa am Jaaluuta la, mën naa am Buxtu Nasar la, mën naa am keneen la.
Kooko song leen cong lu métti métti métti. Nangu Tawraat ci ñoom. Rappal seen jaamookaay yi. Yàq lépp lu ñu xam. Dem bayre seen gune yu ndaw yi. Jàpp ci ñoom lu ëpp 70,000 nit. Ñu dund ci coono bu méttee méttee métti. Ñu dund ci coono bu méttee méttee métti. Ab diir bu yàgg. Gannaaw bi Yàlla xettali leen ci coono ba. Xettali ba nam demee. Dafa am ñu ne dañoo dem ba ca kanam. Borom bi tabaraka wa taala xebal ab yonent. Yonent boobu mu boole ko buur buñ naan Taaluuta. Kooku moo xoote jihaad. Ñu song Jaaluuta. Bañ ko songee rey ko. Xare boobu yonent Yàlla Daawud ci la bokkoon. Moo reyoon Jaaluuta. Ba loolu xamee nag, ñooñ booba la leen néew doole dikkal. Ba leen néew doole dikkalee nag, ñu mujj ñoom xamaat doole. Ñoom banu Israël. Bañ gañee seen noonu ci lañ xamaatee doole. Ñenn ñi ne déedéet, buur ba leen songoon, ba mu fa baxee ko, fekk sonn nañ lool. Ka ku wuutu moo xam ci ñoom yërmande. Baxal leen ñam leen jàppaloon mu delloo leen ko. Waaye lu mën a xew daal, duma yi métti na. Dund nañ ca diir bu yàgg. Gannaaw bi génn nañ ca. Naataango ja kattan la delsi na. Moo tax wa kaana, te nekk na lii ma la wax. Waadan di dëhal. Maf'uulan, bëri bu ñu def. Yàq bi ngeen a njëkk yàq daal. Dañ xiir ci yéen ñu leen ëpp doole. Ñu song leen cong lu métti métti métti. Métti gi dana àgg ci ñi leen fekk ci seen biir kër yi ngeen làqu. Da leen génne, da leen rey ak da jàpp seen nit ñi. Loolu dana am de. Summa radadnaa, topp ñu delloo. Lakum, ñaal leen. Alkarrata, noteel gi. Alayhim, ci ñoom. Buñ demee ba diir nag, dañ leen delloo xaat kattan, ngeen gañe leen. Su fekkee Jaaluuta moo defoon loolu, xare dana ñëw, yéen ngeen gañe Jaaluuta, rey ko. Su ko defee seen kattan la delsi. Lépp lu mu leen jëleloon ngeen mën caa jot. Wa amdadnaakum, ñu jox leen. Bi amwaalin, ay halal. Wa baniina, ak i doom. Wa ja'alnaakum, ñu def leen. Aksara, ngeen gën a bari. Nafiran, ci mboolo wala ci geño. Su boobaa nag lépp lu mu jëloon ci yéen da ngeen ko del, da ngeen ko jotaat. Kattan bu ngeen ñàkkoon it da ngeen ko amaat. Da ngeen am ay halal. Da ngeen am ay doom. Da ngeen am mbooloo mu bari. Yàq bu njëkk bi bu ñëwee, lii mooy xam. Summa radadnaa, topp ñu delloo ñun Yàlla. Lakum, ñaal leen. Alkarrata, notel gi. Alayhim, ci ñoom, ngeen gañe leen. Wa amdadnaakum, ñi tëbb leen, mooy ñu jox leen. Bi amwaalin, ay halal. Wa baniina, ak i doom. Wa ja'alnaakum, te ñu def leen. Aksara, ngeen gën a bari, nafiran, ci mboolo. Subaana, dañ leen wax ne. Dañ leen wax ne. In ahsantum, bu ngeen rafetalee day. Ahsantum, rafetal ngeen. Li anfusikum, ñaal seen bopp. Seen bopp. Wa in asatum, bu ngeen ñaawalee. Fa lahaa, seeni bakkan la ñaawal gi ñaal. Su boobaa nag dana bokk ci luñ leen wax. Suñ leen delloosee seen kattan. Ne leen mu ngi nii daal, su ngeen rafetalee topp Yàlla. Rafetal la mooy jëriñ, yéen a ko jëriñoo. Waaye bu ngeen ñaawalee dellu yàqaat it nag, la nga xam ne mooy gàpp yàq, seen kaw ci lay tegee. Mais dañ leen wax loolu de. Dañ leen delloo doole. Xamal leen ne su ngeen sàmmee li ngeen war a sàmm, seen bopp ngeen ko sàmmal. Su ngeen yàqee li ngeen war a sàmm, seen bopp ngeen yàqal. Yàlla moom, bu ngeen rafetale ak bu ngeen ñaawale yépp, moom mu ngi de Yàlla rek. Ba demaatee ba ca kanam, ñi dellu yàqaat yàq bu ñaareel ba. Mooy lan? Bañ reyee Yaxya doomu Zakariya. Bëgg caa teg yonent Yàlla Iisaa. Te Yàlla yëkkati ko. Sama borom xiir ñoom ñu leen ëpp doole. Mën naa am waa Ruum la. Ñu song leen cong lu métti métti métti. Rappal seen lépp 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 luñ xam. Nangul nañ leen yoo xam ne yaakaar nañ ne bu Mahdiyul Muntazar dikkut, Duñ ci jot, dañ ko dee wax ndax nañ leen gañee woon. Moo tax ne fa isaa jaa, bu dikkee nag, waadul axirati, tëkku yàq bu ñaareel bi, yoonu ñaareel bi. Fa isaa jaa, bu dikkee, waadul axirati, tëkku yoonu ñaareel bi. Xam nga baxas naa lañ waxoon alaykum. Baxas naa booba lañ doyloo. Bu yoonu ñaareel bi dikkee nag, ñi xeebalaat leen rek. Ñi xeebalaat leen rek. Jawaabu isaa bi dañ ko asaf. Baxas naa la. Baxas naa bi ci gannaaw moo ko tegtale. Fa isaa jaa, bu dikkee, waadul axirati, tëkkub yoon bu mujj bi, yàq bu mujj bi bu ñëwee, ñi xebalaat borom doole yooyu rek. Li yasuu, ngir nañu ñaawal, wujuhakum, seeni cëlmaay. Suñ ñëwee dañ leen song, def leen loo xam ne ku leen gis dana xam ne feeñ na ci yéen de. Mën naa am loolu mooy maanaam li yasuu wujuhakum. Wala li yasuu, ngir nañu naqadal, wujuhakum, seeni sang. Dañ leen sang ba ñu doon sang ci yéen, dañoo mel ni ay jaam. Mais itam mën nañ koo firee. Wal yadxulu, ak ñu ngir nañ tàbbi, al masjida, baytul maqdis. Te dañ dugg itam ci baytul maqdis ràppal ko. Kama daxaluhu, niñ ko ràppalee woon. Awala mar, niñ ko tàbbi woon ràppal ko. Awala marratin, ci yoonu njëkk. Yoonu ñaareelu ñi leen a xiir. Dañ dugg baytul maqdis ràppal ko. Comme ni nga xamee ne ñu njëkk ña duggoon nañ ko ràppal ko. Wala yu tabbiru, ak nañ xalak. Maa lépp lu xam ne xalaw kowe nañu ko, mooy not nañu ko. Tatbiran, ak xalak. Te itam lépp lu ngeen xam dañ ko yàq. Borom bi xiir ci ñoom buxtu nasar. Wala waa Ruum la xiir ci ñoom. Ñu rey ci ñoom ñu bëree bëri. Jàpp ci ñoom ñu bëree bëri. Dal di ràppal itam baytul maqdis lool. Yoonu ñaareel bi bu dikkee, loolu dana am de. Ñee leen asa rabbukum, xañ na seen borom nag, ay yarhamakum, ba mu yërëmat leen ci gannaaw yoonu ñaareel bi. Yàqam ñaareel bi nag, suñ leen boolee ku leen xëpp doole, ba mu def leen nii, su ngeen tuubee, man ngeen a am jàmm nag, ànd ak yërmande Yàlla, fekk nekku leen di yàq, fekk yàqaatu leen. Asa rabbukum, xañ na seen borom, ay yarhamakum, ba mu yërëmat leen. Yàqam ñaareel bi bu dikkee, ñi boole leen ak ñu leen xëpp doole, bañ def leen nii, su ngeen tuubee, man ngeen a am yërmande Yàlla nag, te dund ci jàmm. Waaye way noxtum, bu ngeen delluwaatee ci yàqi dey, ah, xot naa ñi delluwaat ci bugal leen. Yoonu ñaareel bi bu wéyee nag, ah, su ngeen delloo ca la ngeen defoon, ah, ngeen xam ne li fi nekkoon ba léegi moo fi nekk rek. Gis nga ko bu baax a baax. Ah, yonent bi ba mu leen fekkee Madina, Banu Quraysata teg ci kóolere ga, daanaka loolu dellu la. Leen ca fekk jàpp leen, rey leen. Banu Nadir teg ci kóolere ga, leen ca fekk génne leen. Ba mu àgg rek. Kon wey nottum xot naa. Gis nga ko daal. Wa jaal naa, def nañ ñun Yàlla, jahannama, safaraw jahannama, hasiran, mu de kem kaso, lil kaafiriina, ñaal xéefar yi. Ab xéefar bu duggee safaraw jahannama, bëgg caa génn du tax mu mën caa génn de. Mu ngi mel ni ku dugg ci kaso, bëgg caa génn taxul mu génn ja de. Noonu laa demee de. Loolu mooy mbiru Banu Israil. Ñu toxalu ci leen mbiru Alquran. Mu ne inna hada alquran, naka jile Alquran, Alquran ji Muhammad di jàng ngeen di ko dégg, yahdi, dana mu gindi, lillati, jëm ci yoon wi nga xam ne, hiya moom aqwamu, moo gën a jub. Mooy teg nit ci yoon wi gën a jub, yoon wi gën a dëppoog màndu, yoon wi gën a dëppoog sawar. Mu ne ci Alquran di teg nit. Ku koy jàng jëfee ko, fokk si pas-pasam dana wér, fokk si ay jaamum dañ rafet, fokk si ay jikkoom dana yiwe. Mënul ñàkk ku koy jàng di ko jëfee, fokk si pas-pasam dana wér, fokk si ay jaamum dañ rafet, fokk si ay jikkoom dañ yiwe. Te yooyu moo di nit.
Inna hada alqur'ana, naka jile alquran, yahdi, dana mu gindi, lillati, jëm ci yoon wi nga xam ne, hiya moom aqwam, moo gën a jub. Ibnul Qasim, taalibi imaamu Malik bi, bi mu génnee àddina, dafa am ku ko gis ci nelaw, laaj ko noo def ak sa borom. Mu ne ko ah, baax rek, la ma bëggoon lépp am naa ko. Mu ne ko ci loo ko amee? Mu ne ko ci jàng alquran. Mu ne ko naka masala yi? Mu def daal ci loo ko jàng alquran. Wa yubashiru, dana bégal moom alquran, almuminina, way gëm yi, alladina, ñi nga xam ne, yaamaluuna, danañu jëf, alsalihaati, jëf yu yiw. Ñi gëm alquran tey jëf-jëf yu baax, alquran daf leen a bégal ne anna lahum, ñaal na leen, ajran, fay, kabiran, gu daa ji màgg. Dañu am fa Yàlla fay goo xam ne kenn mënu koo nattee lenn fii ci àddina. Ndax looy xalaat fii ci àddina, fay googaa ko ëpp moo tax. Lu sa bët de tegee fii ci àddina, fay googaa ko ëpp. Looy dégg fii ci àddina, fay googaa ko ëpp. Kon danga koy gis rek xam ne nii la, waaye mënoo koo nattee nen na. Dana leen xamal loolu. Wa anna alladina, ak naka ñi nga xam ne, laa yuminuuna, duñu gëm, bil axirati, ci àllaaxira, a'tadnaa, xadu nañ ñun Yàlla, lahum, ñaal ñooñu, adaban, mbugal, alima, mu daa ji méttital. Bokk na ci li ñuy xamal jullit ñi it, naan leen ñi nga xam ne gëmuñ àllaaxira, nekk de seeni noon, mënaluñ leen dara. Yàgg-yàgg seen xol dana sedd ci ñoom, ndax Yàlla dana leen toroxal, yóbbu leen safara, mu nekk mbugal mu méttee métti. Mu ne alquran de loolu lay xamle. Dafay xamal jullit ñi ne seen ëllëg dana baax, de xamal jullit ñi ne ñii gëmul seen ëllëg day yàqu. Ñaar yooyu la leen di xamal. Dégg nga? Wa anna alladina, ak naka ñi nga xam ne, laa yuminuuna, duñu gëm, bil axirati, ci àllaaxira, a'tadnaa, xadu nañ ñun Yàlla, lahum, ñaal leen, adaban, mbugal, alim, mu daa ci mettital. Dafa bokk ci melokaanu nit, saa su xolam tàngee rek, mu wax safaan. Benn ci boppam la koy wax, wala ci ñoñam la koy wax. Ba waxam yooyu su ko ci Yàlla doon topp, mbiram dana gaaw a yàqu lool. Walaa ne wa yad'u, danay ñaan, al insaanu, nit, bi sharri, ci hay, du'aahu, kem ñaanam, bil xayri, ci hiw. Nit daal ni muy farale de ñaan hiw, bu xol bi tàngee rek noonu lay ñaanee hay. Ku def nangam yal na ko Yàlla xalak. Noonu la ñuy faral de waxee. Dégg nga? Wala mbiru Nadr ibnul Haaris la. Moo waxoon keroog Badar ne Yàlla, yàlla na nga dimbale kuréel bi nga xam ne moo ne ci dëgg. Moo waxoon: "Allahumma in kaana hada huwa al-haqqa min indika fa amtir alayna hijaratan mina sama." Man naa xam loolu lay wax. Moom nag ñaanam nga nangu na ci kawam, ndax dañ koo rey. Wa yad'u, danay ñaan. Soo koy bind doo bindaale waaw gi. Al bi sës ci moom moo tax duñ ko bindaale. Comme niñ koy jàngee ci rasmu jawhar. Wahaaka waawan saqatat fi rasmi min ahrufin lil iktifa bi dammi. Ay baat la yoo xam ne dafa waroon di am waaw ci cat li. Waaye dañoo doyloo lamb gi, duñ ko bindaale. Wa yad'u l insaanu wa yawma yad'u wa yamhu fi suura kada sanado. Yaakaar naa yooyu le la. Yawma yad'u daa'i wa yad'u l insaanu wa yamhu llahu l baatila sanado sabaniyata. Yaakaar naa baat yooyu le la. Bu mu ci mën a dafa waroon di am waaw ci cat li. Waaye dañoo doyloo lamb gi rek. Ndax gis ne suñ sàmmanteeg al, waaw gi duñ ko jàngale. Dégg nga, loolu moo ci nekk, dégg nga. Wala sax boo dañ di baat yoo xam ne dañoo jege anteeg seen, dañoo jege anteeg li ñu àndal. Ba daanaka mel ni dara xaju ci. Nit daal fi xolam di tàngee ak fi muy ñaanee xiw lenn la. Bis penc itam buñ walee buftu bi fi ñuy xootee, malaaka mi fi muy xamee ndigalal wal ak fi muy walee lenn la.
Sama borom fi baatil de foogee ne dëhër na ak fi mu koy daaneelee lenn la. Sabaniye malaaka yi liggéey safara. Ñoom itam fi ñu leen xooyee ak fi ñu xëysee lenn la. Wane ne fi'lu bi digganteem ak li mu àndal amul différence. Mën naa waral loolu moo tax ñaasaf seeni cat. Wayanoo danay ñaan de. Al insaanu nit bi sarri ci hay. Du'aahu kem ñaanam bil xayri ci yiw. Wa kaana nekk na al insaanu nit. Ajulan de ku yàkkamti, nit moo gaawee ñaan, nit moo gaawee wax safaan rek. Ñaan lu xam ne baaxut ci moom. Ndax fàtte ëllëg daf leen yomb. Wa jaxal naa def nañ ñun Yàlla. Al-layla guddi. Wa nahaara ak bëccëg. Aayatayni ñuy ñaari mandarga. Yuy tegtale suñ kàttan. Guddi aaya la buy tegtale kàttanu Yàlla. Bëccëg itam aaya la buy tegtale kàttanu Yàlla. Ñoom ñaar bokkuñ nuñ melee. Moo tax kum ci mën a doon rek aaya la. Fa ma xaw naa far nañ ñun Yàlla. Ayatal layli mandargam guddi. Guddi nag moom dañoo dindi leer ci moom. Mu di lëndëm. Su ko defee lëndëm googu mooy tax muy waxtu bu ngeen mën a dalee. Waxtu bu ngeen mën a noppaloo. Fa ma xaw naa ñi far ayatal layli mandargama moom guddi la. Guddi moom bañ ko defee muy aaya, dañ ko def muy lëndëm. Lëndëm googu moo tax ngeen man cee dal. Man di ci noppaloo. Wa jaal naa def nañu. Ayatan nahaari. Mandargama moom bëccëg la. Mubsiratan mbir moom muy, maanaam mubsiratan muy lu ngeen man di gisee, muy lu ñuy gisee ci moom. Mooy mu di aji wane. Mubsiratan muy lu ñoo gisee ci moom. Bëccëg moom na aaya la. Waaye dañ ko def muy leer. Ngeen man di ci gisee lu ngeen bëgg a gis. Aw wa jaal naa def nañu. Ayatan nahaari mandarga ma moom bëccëg la. Mubsiratan muy lu ngeen a gisee lu ngeen bëgg a gis. Li tabtaxu ngir ngeen man cee fàggoo. Fadlan ngëneel. Min rabbikum tukkee ci seen borom. Guddi dañ ko def mu lëndëm. Ndax mu nekk waxtu dal ci yéen. Bëccëg def nañ ko mu leer. Ndax mu nekk waxtu toppatoo li ngeen bëgg. Waxtu fàggu. Wa li taalamu ak ngir ngeen xamee. Ci guddeeg bëccëg. Adada siniina. Limi hat yi. Wal xisaaba. Ak xisaab. Su ko defee guddi ak bëccëg seen ak àndoo. Ngeen man di dal ci guddi. Man di fàggu ci bëccëg. Teewul mu leen a jëriñ. Ngeen man di xam mbiri hat yi. Soo xamee lu ngeen bëgg a régler ci hat, ngeen mën a xam régler ba na moo tëddee. Ngeen man di xam mbiru hisaab waxtu yi. Su ngeen xamee lu ngeen bëgg a régler ci waxtu, ngeen mën a xam xaq ba fu muy xemi. Wa kulla shay'in la ñuy def, dañuy jàng de. Wa kulla shay'in fasale nañ lu ne. Ndax fasal naahu fasale nañu ko. Tafsilan ak fasale. Lépp loo xam ne war ngeen ci am soxla. Ci seen diine, ci seen dundin. Seen digganteeg Yàlla yéenu neen. Lum ci mën a do rek leeral nañ ko. Bàyyiwuñ ca dara. Bàyyiwuñ ca dara. Wa kulla insaanin ndax lu ñuy def? Wala wa kullu? Ah?
Wa kulla.
Wa kulla insaanin. Tëqale nañ bépp nit. Ndax alzamnaahu tëqale nañu ko. Taa'irahu jëfam wala warsagam. Fi unuqihi ci doqam. Nit jëfam buy xëyru, day ànd ak moom, moom lay jëfam rek. Buy sarru, moom lay jëfam rek. Dafa mel luñ ko takkal ci doqam. Bu nekkee moom kenn, moom lay takkaayam rek. Bu nekkee ci nit ñi, moom lay takkaayam rek. Fu mën a nekk moom lay takkaayam. Su dee taa'ir jëf nga ko firee lool la. Wala taa'ir wërsëg lañ ci jublu. Xam nga dafa mel ni lu nëbbu ci biir xëybu. Te ba mu génnagut. Wala mel ni lu nëbbu ci biir xadaa. Bañ waxee ne dana xam te ba mu génnagut. Ci loolu xëybu wala xadaa dafa mel ni benn kaaf rek. Su ko defee wërsëg bi de picc mu ca nekk. Buñ soxlaa mu génn nag. Mu génnee ci xëybu dikk ci borom. Wala mu génn ci xadaa, xadar tax mu dikk ci borom. Mel ni picc mu naawee ci kaafam rek. Dem fañ bëgg mu dem. Loolu moo tax risqu bi ñu tuddee ko taayir. Xam nañu wax nañu loolu. Wa kulla insaanin tëqale nañ bépp nit. Ndax.
Alsamnaahu, taqale nañu ko. Taa'irahu, warsagam. Wala taa'irahu, jëfam. Fi unuqihi, ci doxam. Mooy nit du tàggoog warsagam. Nit du tàggoo itam ak la Yàlla dogal ci moom. Waaw, bu dee kuy texe la, du tàggoog dogal boobu. Bu dee kuy texe haadi, du tàggoog dogal boobu de. Wa nuxriju, danañu génneel. Lahu, ñaal nit. Yawmal qiyaamati, keroog bis penci. Kitaaban, téere buñ bind jëfam. Yalqaahu, boobu dana dajeeg moom. Mansuuran, muy lu ñu hubbi. Nit ku mën a doon, li muy liggéey, ñu ngi ko def mu de téere. Suñ demee ba xam ne dee na, téere boobu dañ koy kaste. Yawmal qiyaama buñ ci xàggee, dañ dindi kaste bi, jox ko téere bi ne ko aywa jàngal. Loolu mooy wax bi rek. Moo tax ne wa nuxriju, danañu génneel. Lahu, ñaal nit ki. Yawmal qiyaamati, keroog bis penci. Kitaaban, téere buñ bind jëfam. Yalqaahu, boobu dana dajeeg moom. Mansuuran, muy lu ñu hubbi. Subaa dañ naan ko iqra, jàngal. Kitaabaka, sa téere. Kafa, doy na. Bi nafsika, sa bopp. Hasiban, ci aji hisaab. Al yawma, ci tey, alayka, ci yow. Dañ naan ko sa téere baa ngoogu. Kon mbiru hisaab daanaka xaw nga ci mën a lijjanti sa bopp. Soo jàngee rek da nga xam li nga defoon. Su boobaa nag ku mënoon a jàng fii ci àddina ak ku mën doon a jàng fii ci àddina, ñépp ci am kum ci mën a do téereem, moom dana ko jàng. Su dee ay jëf yu baax la ko feesalee, mu jàng ko ci xel mu dal, a jàng ko itam ci siggi rek. Su dee leneen la ko feesalee nag, a mu demee neneen rek. Waaye ku daan jàng fii ci àddina ak ku daawul jàng fii ci àddina, ñépp dañ jàng foofa. Iqra, jàngal. Kitaabaka, sa téere. Kafa, doy na, bi nafsika, sa bopp, mooy faa'il kafa. Dañ ko jar ak baawu silla. Hasiban, ci aji hisaab, al yawma, tey, alayka, ci yow. Man ihtada, ku gindeeku na. Fa innama yahtadi, dana mu gindeeku. Li nafsihi, ñaal boppam. Nit bu gindeekoo tegee ci siraatul mustaqim, loola mu def boppam la ko defal. Ndax fay ga moom lañ koo jox. Duñ ko jox keneen. Waaye wa man dalla, ku sànku na nag, fa innama yadillu, xamal dana mu sànku. Anha, war bakkanam, ci bakkanam. Waaye itam nag ku jubadi hin nag, na xam ne jubadi googu defut ko kenn. Boppam rek la ko def. Ndax bàkkaatam jubadi gi, moom mi jubadi rek lañ koy teg. Waaye duñ ko teg keneen de. Kon daal nit ala kulli haal, diggante moom boroomam, mu bàyyi ci xel boppam bu baax a baax. Lu mu fa def boppam la de. Bu rafetee noonu la. Bu bonee it noonu la. Wala tasiru, du xeenu bàkkaat. Maanaam du bàkkaat, du xeenu. Waasiratun, bakkan bu de aji bàkkaat. Wala tasiru, du xeenu. Waasiratun, bakkan bu de aji bàkkaat. Wisra uxra, bàkkaata beneen bakkan. Bakkan bu keneen def, duur yow lañ koy xen. Moom ma ko xen, moom ma ko def, moom lañ koy xen. Li nga xamee lu baax lu keneen def, duur yow lañ koy fay. Moom ma ko def, moom lañ koy fay. Wa ma kunna, nekkuñu woon ñun Yàlla nag. Muhasibiina, de way bégal kenn. Hatta nabhasa, bata ñu yónnee. Rasulan, ab yonent. Mosu ñoo bugal ñenn.
Muhasibiina.
Ah?
Muhasibiina.
Lu wax muhasibiina?
Bégal nga wax.
Muhasibiina da way bugal a bugal. Bugal. Wa ma kunna, nekkuñu woon, muhasibiina, de way bugal kenn. Hatta nabhasa, bata ñu yónnee. Rasulan, ab yonent. Mosul am aw nit ñoo xam ne bugal nañ leen. Te du dañoo yónni ci ñoom ab yonent bu leen leeralal lañ leen farataal. Ñi bañ a topp yonent ba, ñu dog leen a bugal. Loolu rek la ñuy demee. Waaye bugal aw nit te waxaluñ leen luñ leen sant, waxaluñ leen luñ leen xaye, noonu de Yàlla tëraleewu ko. Doonte sañ na ko nag. Wa ma kunna, nekkuñu woon. Muhasibiina, de way bugal kenn. Hatta nabhasa, bata ñu yónnee. Rasulan, yonent bu xam ne dafay biral la war. Wa ida aradna, bu ñu nammee ñun Yàlla. An nuhlika, ba ñu halagat.
Qaryatan ñoñ ab dëkk. Amar naa ñu digal. Topp Yàlla. Mutra fiiha way xaw way dëkk ba. Fa fasaqoo ñi génn topp. Fiiha ca dëkk ba. Dëkk buñ ca nammee xalaku. Dañoo yónni ci ñoom ab yonent. Sant leen jaamu Yàlla. Ñi nga xam ne ñooy borom doole ya. Ñu suñu bañee nag. Ba dëkk ba xam ne jubadi. Ñu boole leen xalak. Dëkk buñ na ma xalak noonu laa demee. Dañoo yónni ci ñoom ab yonent. Yonent ba dikk xoo leen ci topp Yàlla. Suñu ko weddee génn topp. Mu doone mooy ndigalal Yàlla. Ñu xalakee leen ci loolu. Man nga ko déggee noonu. Wala wa isa arat naa bu ñu nammee ñun Yàlla. An nuhlika ba ñu halakat. Qaryatan ñooñ ab dëkk. Amar naa ñu digal mooy Yàlla. Mooy ñu xiir leen ci mooy Yàlla, xañ leen tawfiq rek. Duut amrun sarhi su boobaa. Waaye amrun kawni lay doon. Mutra fiiha way xawuy dëkk ba. Fa fasaqoo ñi génn topp. Fiiha ca dëkk ba. Ab dëkk suñ nammee ci ñoom halaku. Ñooy borom doole ya. Ñoom la ñoo def ci ñoom mandi te rek. Su ko defee ñii mooy Yàlla rek. Di yóbbu xaale ña des rek. Fa xaqa dal di xëy. Alayha ca dëkk ba. Alqawlu waxi mbugal. Subaana waxi mbugal sax ci seen kaw. Fa dammarnaaha ñu xalak dëkk ba. Tadmiran ak xalak. Dëkk buñ xalak rek noonu lay demee. Borom bi ne wa kam aji bëri. Ahlak naa xalak nañu ko. Minal quruni ci ay xarnu, ay xeet. Xarnu buñ ko waxee ci jamono. Ñi ne 120 at la. Ñi ne 70 at la. Waaye siiw na ne 100 at mooy xarnu. Min baadi Nuuhin ci gannaaw Nuux. Yonent Yàlla Nuux. Gannaaw bu mu wéyee. Diggante foofu ak yonent bi di xootee. Bari na ñuñ fi xalak. Ñoo xam ne weddi yonent. Ci lañ leen xalagee. Yàlla rek moo xam niñ toll. Wa kafa doy na. Bi rabbika sa borom. Xabiran ci aji xam. Basiran di aj ko ci aji gis. Bi sunubi ibaadihi ci bàkkaari jaamam ñi. Sa borom de ku xam mbiri jaamam yi la. Seen mbiri baatin, seen mbiri saahir. Dara humpu ko ci de. Waaw, seen mbiri baatin, seen mbiri saahir. Dara humpu ko ci de. Xabiir mooy mbiri baatin, dara humpu ko ci. Basir mooy mbiri saahir, dara humpu ko ci. Wa kafa doy na. Bi rabbika sa borom. Xabiran ci aji xam. Basiran ci aji gis. Bi sunubi ibaadihi ci bàkkaari jaamam yi. Man kaana ku nekk na mu mbiram ixlaas ak mbiram riyaa nifaaq ci lay wax. Man kaana ku nekk na mu yuriidu di namm ci jëfam. Al-aajilata haddina. Ajjal naa ñu gaawee lahoo ñeexal ko fiihaa ci haddina. Maa nasaa lañ soob gaawee ko ko. Liman ñeexal koo xam ne nuri danañ namm gaawee ko. Nit ku yëngatu ci lu baax. Te àddina rek moo ko ci tax di yëngatu. Waaye du jëmmi Yàlla tabaraka wa taala. Su dee koo xam ne maanaam lañ ko sédd ci àddina. Moom dañ ko ko jox. Su dee koo xam ne gaaw ko ko jox lañ namoon. Ba tey dañ ko ko gaaw a jox. Waaw, nit bu yëngatu ci àddina. Bu yëngatu ci Yàlla. Te àddina la namm. Lañ ko dogalaloon ne moom dana ko am ci àddina. Loolu dañ ko ko jox. Bu dee kuñ namoon ne fañ ko koy gaaw a joxit. Dañ ko ko gaaw a jox. Kon njistal du la taxam lu la Yàlla séddut. Njistal du tax ñu jox la loo xam ne jotagul. Kon nga xamee ko noonu rek. Waaw. Man kaana ku nekk na mu. Yuriidu di nammu. Alhaajilata haddina. Koo xam ne ay jëfam poñeti haddina la ci nammu. Loola daraja la ca nammu. Wala halal la ca nammu. Wala leneen. Loolu ku ko def ajjal naa ñu gaawee. Ñun Yàlla lahu ñaal kooku. Fiihaa ci haddina. Maa nasaa la ñu soob gaawee xam. La ñu soob gaawee xam la ñuy gaawee. Li man ñaal koo xam ne nurit danañ namm gaawee ko. Te it na doon koo xam ne dañ koo nammoon a gaaw a jox. Su Summa jaal naa, topp ñu defal. Lahu, ñaal ko ci àllaaxira. Jahannama, safaraw jahannam. Yaslaaha, dana mu ko jaaroo, mooy dana ca dugg. Masmuuman, de ku ñu ŋàññi. Madhuuran, de ku ñu dàq walis yërmande Yàlla. Kooku nag ñi jox ko luñ ko séddoon ci àddina. Gannaaw moom njistal la doon def, sellalu doon ngir Yàlla. Suñ demee ba àllaaxira, comme safara la doon liggéeyal, a safara rek lay dajee de. Ndax foofa amu fa dara. Summa jaal naa, topp ñu defal. Ci àllaaxira lahu, ñaal ko. Jahannama, jahannama. Yaslaaha, moom dana jaaroo jahannama. Mooy dana ca dugg. Madmuuman, de ku ñu ŋàññi. Madhuuran, de ku ñu dàq musóori yërmande Yàlla. Ñu ne yawmal qiyaama ñett la ñuy njëkk a hisaab. Kenn ki dañoo waxoon sahiid la. Da doon xeex ci yoonu Yàlla ba dee ca. Sama borom da koy xoo. Na ko yow joxoon naa la wér gi yaram. Joxoon naa la kattan. Joxoon naa la ay moyen. Ana loo ma ci doon liggéeyal? Mu ne ko boobu bu ñu wootee haan jihaad, man damay dem di jihaad. Ba loolu ci laa deewoon. Loolu laa la liggéeyal ci kattan li. Loolu laa la liggéeyal ci wér gi yaram gi. Loolu laa la liggéeyal ci ngànnaay yi. Borom bi nag waxoo dëgg, yow danga doon xeex pour ñu wax ne jàmbaar nga. Waxoon nañ ko. Kon loo fi dese? Dese too fi dara. Yow danga doon xeex pour ñu wax ne jàmbaar nga. Léegi waxoon nañ ko. Kon yaa moo fi fay. Su ko defee nag mu des léegi lu tax jihaad di sama yëf nag, nga de ko def di ci boole keneen. Te xam nga man duma bale sirku. Kon dama la yóbbu safara. Muy benn, dégg nga. Keneen ki mooy borom xam-xam bu xam ne dañ naan dafay joxe xam-xam ci nit ñi. Borom bi tabaraka wa taala dana ko xoo. Na ko yow de xeexoon naa la. Defaloon naa la ak ñaw. Ana loo ma ci liggéeyal? Mu ne ko sa xam-xam bi doon naa ci jëriñ jaam ñi di leen ci xee. Mu ne ko waxoo dëgg, danga doon jàngale pour ñu wax ne yaa fi raw. Danga doon jàng alquran pour ñu wax ne yaa fi dàq tajwid. Léegi nag loolu waxoon nañ ko. Kon loo fi yore? Yore too fi dara. Te loolu bu baax a baax. Mu des nag lu waral muy sama yëf nag, nga de ci dugal keneen. Te xam nga man du ma bale sirku. Kon dama la yóbbu safara. Mu des borom alal bi nga xam ne borom bi dana ko yow joxoon naa la wërsëg. Yombalaloon naa la xam. Ana loo ma ci liggéeyal? Mu ne ko waxtu wu ne maa ngi daan tasaare sama alal ci sa biir jaam ñi. Yow laa doon liggéeyal. Mu ne ko déedéet, danga doon joxe pour ñuy la tagg, de la bàkk, de la wëy rek. Léegi taggoon nañ la, bàkk nañ la, wëy nañ la. Kon la nga bëggoon ñi wax, wax nañ ko. Yoree too fi dara. Mu des nag jaamu sama mbir la. Pour lan nga di ko def da ci boole keneen? Te xam nga man affaire surku du ma ko ba. Kon dama la yóbbu safara. Mooy summa ja'alna lahu jahannama yaslaha masmuman madhura. Lu leer a leer la. Yal na Yàlla musal daal. Mu ne wa man araada, ku namm namu nag, al axirata, àllaaxira. Koo xam ne njëriñal àllaaxira nag moom la jëmmal. Xam na ne àddina bi jëmul fenn. Wa saa, te mu jëfal. Lahaa, ñaal àllaaxira. Sa'yahaa, jëf yëm xelloot. Muy liggéeyal àllaaxira liggéey ba mu xelloot. Mooy topp santaane yi. Bàyyi tere yi. Te Yàlla rekk a tax. Wa huwa, te moom, muminun, aji gëm la. Te boole ko mu gëm. Ndax iman sarta la ci ñi nangu jëf. Mu ne fa ulaayika, ñooñu le dey. Kaana, nekk na, sahyuhum, seen liggéey. Seen jëf, maskuran, de lu ñu sant. Ñooñu de borom bi tabaraka wa taala dana sant seen jëf. Xam naa jëfi jaam la. Manki jaam mën na caa feeñ. As ndiir su gàtt lañ ko liggéey. Waaye dana ci wane matam. Rëyal ko. Defal leen ci teraanga joo xam ne dootu jeexati ba faw. Waxoon naa la Yàlla buy sant jaam, lu tuuti jaam bi lay bari. Su ko defee kum man di doon nag, muy ki sellal, ki sellalul, moom daal li ko Yàlla seet dana ci jot. Moo tax borom bi ne nu middu, danañu tëbbu.
Kullan képp ci ñaari kuréel ñi. Muy ki sellal, xam ne àllaaxira la xalaat, ak ki sellalul xam ne àddina la xalaat. Kum ci mën a doon dañ ko jox min ataa'i rabbika. May ak sa borom. Kum ci mën a doon lay wërsëgam ci àddina moom dañ ko ko jox. Haula'i wa haula. Haula'i ñii wa haula ak ñii. Moom daal kum mën a doon, ki sellal ku sellalul. Kum ci mën a doon la doon warsa lañ dogal ne mooy wërsëgam ci àddina. Moom danañ ko ko jox. Waaw, nu middu danañu jox ñun Yàlla. Kullan képp ci ñaari kuréel yi. Ki nga xam ne araadal axirata. Ak ki nga xam ne kaana yuridul ajilata. Kum ci mën a doon dañ ko jox. Min ataa'i rabbika. May sa borom. Lañ waxoon ne mooy do cëram ci àddina. Moom dañ ko ko jox. Haula'i ñii. Wa haula'i ak ñii. Yépp ci yem. Haula'i badal la ci kullan. Dégg bu baax a baax. Wa ma kaana nekkul. Ataa'u rabbika may sa borom. Mahduran de lu ñu tere. Wërsëgu àddina. Njubadi du ko xañ kenn. Waaye nag njub du ci wàññi dara it nag. Ku mën a doon daal lañ dogal ne mooy wërsëgam ci àddina. Moom nu mu fi mën a nekkee. Moom dañ ko ko jox. Su ko defee nga seet nit ñi nag. Seen gañexante gi. Moo lay xamal ne xamee wuñ mbir yi. Wana unzur xoolal. Kayfa faddalnaa ni ki ñu gënale. Baadahum lenn ci nit ñi. Ala baadin ci lenn. Seetal nit ñi niñ gañexante ci wàllu warsak. Nga seet niñ gañexante ci wàllu daraja. Kii xam na lu ne. Kii mën na am sax lum dundee. Kii sang la bu xam ne. Sàllaaw fu nekk. Ñu ngi ko fay bàkk. Kii xàggu sax ci doon jaam bu ñu fonk. Mu ne seetal niñ gañexante rek. Seetal loolu. Gañaante gi ci àddina. Seetal ni mu demee rek. Walal axiratu te àllaaxira nag. Akbaru moo gën a màgg. Darajaatin ci daraja. Wa akbaru te moo gën a màgg. Tafdilan ci gënal de. Mu ne gis nga rawante bi fii ci àddina. Léeg-léeg kiñ raw ni muy ñeexee ki ko raw. Mu ne ci àllaaxira la ëppee nag. Kon daal booy def tanaafus, nga defee ko ci njëriñu àllaaxira yi. Moo de gën. Parce que ne man kenn du ma gën a ragal Yàlla. Man kenn du ma gën a sellal. Kenn du ma gën a rafetal ci nekk gi. Booy def tanaafus defee ko ci loolu. Moo am solo de. Gis nga li ko dalee fii nii. Te ba nga àggee ci fa tulqaa fi jahannama maluuman madhuura. Ni mu dikkee nii ci Alxuraan. Nekk ay santaane ci tere. Noonu rek la dikkee ci Tawraat. Noonu la ca dikkee rek. Mu ne laa tajal bal de def. Mahallaahi ànd ak Yàlla. Ilaahan buur aaxara beneen. Bal fas mukk keneen. Ne Yàlla la. Ànd ak Yàlla bul def loolu. Keneen ku mu ne ku xeewe jaamu la. Ànd ak Yàlla ba ko fas. Fa taq'uda saw sus nga mujj. Masmuuman de ku ñu ŋàññi. Maxduulan de ku ñu ba. Man nay waral sama borom bàyyeel ak seytaane de. Man nay waral mu bàyyeel ak àddina de. Man nay waral mu bàyyeel ak bakkan de. Te ñooy kuñ la ci bàyyee mu yàq la. Mu ne waaw, boo sellalu. Man naa waral loolu de. Laa tajal bal de fas. Mahallaahi ànd ak Yàlla. Ilaahan buur bu xewe jaamu. Aaxara beneen. Ba jàpp ne keneen ku xewe jaamu ku dul Yàlla. Xam na bu ko fas de. Fa taq'uda saw sus nga mujj. Masmuuman de ku ñu ŋàññi. Man na lay jural yeddaange yu diis de. Maxduulan de ku ñu ba. Man nay waral ñu bàyyeel ak seytaane de. Bàyyeel ak àddina de. Bàyyeel ak bakkan. Kenn du la dimbale ci yooyu.